Waaw, mu ne amin nag bu fekkee ilimaan day biral, yow da nga ko wax ndànk. Bu ne wala daalliin nga ne amin ndànk, loolu la imaam Maalik digle. Am na ñoo xam ne dañu ne jumaa ji di wax ci kaw ne ñu ne wala daalliin ñu naan amin di wax ci kaw. Loola ci boppam imaam Maalik diglewu ko, te ñun ci imaam Maalik lañuy dox. Kon moom la xam ne amal imaamu ndaal imaam fa la dal asraari fas yalu ga yaquluha da koy wax faxat dong bilaa icaari ci lu biral. Imaam moom bi yalu bu ne wala daal dina daan amin, waaye su dee biral bu ne wala daal dina daan cell, mbooloo ma ne ca gannaaw wax ne amin ndànk. Waxu de limaa leen ngëneel ya tasbihu rukkoo yi sàbbaal yi nga wax ci rukkoo ya wa doxa ak ñaan ga inda sujjóoti fa sujjóot ga kullu man képp koo xam ne waxaa wattu na fiqaan fiq, képp ku dégg fiq daal nee na subhaanallahi alazim ñu ngi wax subhaanallahi wa bihamdihi subhaana rabbil ahla, yooyu ñuy wax yëpp ci ngëneel la bokk. Soo ko bàyyee sa julli yàqul, waaye bàyyi nga ngëneel. Leneen li ci tege te ñu bari duñ ko xam muy tatwiilu naa guddal sunu asufa suba ga xiraata ci njàng tamit dana bir fadilatal di ngëneel wa suhru tisbaar yëkkoon day nekk doona fa di ko yées. Jàng saar yu gudd gudd suur tafsir ba suuf la ko téere wax, suur tafsir ba suuf woo ci man nga jàng saar yu gudd ci fajar. Tisbaar nga jàng saar yu yées ya nga jàngoon, maanaam yu xaw a gudd lay doon waaye du àgg ci yowoon fajar, loolu bokk na ci ngëneel. Taqsiiruha gàttalam nag fil xasri ci tukkusaan sumal maxrib topp timis, timis ak tukkusaan saar yu gàtt nga ci war a jàng. Ina ansalnaahu li ilaafi qul huwa wal xasri ina ataynaakal, yooyu nga war a jàng ci timis ak tukkusaan. Suma taw sa topp diggu doomu nag la dal xisaa ca gee sib nañ ko limaale. Bu dee gee moom day saar yu diggu doomu ngay jàng, saar yu diggu doomu lu mel ne alam nasrah guddul gàttul wa tiini wala ñax nga jàng iqra yëpp nga def ko. Kon bokk na ci ngëneelal julli. Wa kawnu sóoratul ula ak nekkuk saar wu njëkk wa at wala di gën a gudd min saaniyati ñaareel ba sukkin miineef na ko minal fadaili mu bokk ci ngëneel yi. Saaru njëkk bi moo gën a gudd, da nga jàng saaru gudd ci rakka bu njëkk bi mu gën a gudd ba nga jàng ci rakkaab ñaareel ba. Saar wi nga jàng ci rakka bu gudd bu njëkk moo war a gën a gudd ba ngay jàng ci rakkaab ñaareel ba. Loolu bokk na ci yu soppi. Wa hay'atun ma'lumatun, wa hay'atun aw melo ma'lumatun mu di buñ xam hinda rukkoo yi fas rukkoo ga maxal juloo si ànd ak jekki ga xaddaha limaale na ko ahlul furoox ñooñu wànqaas ya. Ñi am xam-xam dëgg-dëgg daal nee nañ melo boo xam ne mu ñu xam ne boo rukkoo ñu xam ne kee day rukkoo, boo sujjootee ñu xam ne kee day sujjoot, melo bi rafet lool, bokk na ci ngëneel yi. Am na ñoo xam ne dañuy toog bu ñuy taay ni surtout seen bopp bi gudd, ñu fab seen tànk bi teg fi, loolu du meloo rafet. Kon meloo rafet daa bokk ci ngëneel yi. Wa fadaloo gënal nañu alxunóota xunóot wal israar ak yàlla bii ci moom xablan xifaadin njëkk ak sippiku li rukkoo hin jëm ci rukkoo fanta bi yeewul. Xunóot yi day bokk na ci ngëneel yi. Xunóot nag da ngay biral suba waaye da nga koy yalu moom. Xunóot bala ngaa jàpp say wóom nga koy def, bala ngaa bu saar bi jeexee nga ca nga koy teg. Yuqara def na jàng ko yi nag fii saaniyati sufi ci ñaareelu rakkaab suba faqat dong bax dan xidaayu sóoratin gannaaw ba saar wa jeexee fa asar na nga wartandiku xalaat njuumte. Ñaareelu rakkaab fajar ci lañ koy jàng xunóot, su saar wi jeexee nga teg ko ci. Waaye nag wa jawa sa daganal nag alxibru fóoraja alfaqihu gëddi dégg fiq Ibnu Habib moom daganal na wuqooha ak tàbbalam sax baada rukooin gannaaw rukkoo yaa labib yow aji xellu ji. Dangaa fàtte xunóot yow ba jàpp say wóom, bi nga jàppee say wóom nga ne ah man kat war na maa xunóot te fàtte naa ko. Nee na da nga jàpp say wóom yàgg fa lool sëggal rek jàng xunóot moom ak nga soog a sigi. Loolu Ibnu Habib nee na loolu dagan na su fekkee fàtte nga ko ba jàpp ci say wóom te fàtte na nga war a rukkoo, nee na tëyal ci say wóom jàng xunóot ba mu jeex nga soog a sigi, moo xam da nga jiite moo xam ne li jiite, nee na daganal na ko moom. Mu ne Wax dëgg li maa def na ay leen ba tey adduwaaw ñaan baxda tasahudin gannaaw taaya ñaa saanin ju di ñaareel unil te yàlla na amaleef la rusdan ak jub. Ñaan gi ngay ñaan ci taaya ñaareel ji gën a gudd moo war a gën a gudd. Waaye fii mu ne boo taayee taaya ñaar ba noppi jàng fa maanaam taaya ju gudd gudd dafa bari du neex a wax, dagan na bokk na ci ngëneel yi. Waaye yëkkoon na nekk it li siyaadati duhaa dolli ñaan ga minal ula ci aj njëkk ja at walu di gën a gudd yaa fatin yow ji xellu ja. Maanaam bu fekkee da ngaa taay taay njëkk ji mën ngaa yem ci saalihina ja des na nga dolliwaat nag ñaan gu gën a gudd. Maanaam taay ju mujj ji moom mooy gën a gudd fii rek la safaanoog saar yi. Bu dee saar wee saaru njëkk bi moo war a gën a gudd, saaru ñaareel ba gën a gàtt. Bu dee taay nag taay ju njëkk ji ngay njëkk taay boo amee ñaar rakka mooy gën a gàtt, taay ju mujj ja gën a gudd. Wa fadaloo gënal nañ ba tey tayaamuna ndeyjoorlu inda salaam fa sëlmal ga. Taxriiku naa yëngal sunu sababatan baaraamu sànnikaay tam mat mat na tamaam ci mat. Gënal nañu ba ne asalaamaaleykum nga wëlbati ko sa ndeyjoor bu gën a boo jëmee ci ilimaan bu noppi, loolu ngëneel la. Yëngal sa baaraamu sànnikaay booy taay, am na ñoo xam ne bi ñuy taay dañ naan jot taxaw, déedéet, sa baaraamu sànnikaay bii da nga koy yëngal muy loqi-loqi, ndax loolu dañ ne da nga ciy tulloo seytaane ne di kat borde la muy dóor seytaane. Kon gëneel la, bokk na ci ngëneel nga yëngal sa baaraamu sànnikaay booy taaya, ndax ab xuppale ci seytaane ñu naan ab bolde la, te day tax nga teewlu li ngay def. Kon bokk na ci ngëneel yi baaraamu sànnikaay boobu nga yëngal. Ñu bari na bu ñuy taaya dañuy téye seen loxo yëpp rek duñ def dara, te ngëneel loolu booy perte ngëneel yu bari dalay xañ pay yu bari.